Rek ñu daal di dugg léegi léegi ci émission bi ndax Aram tey.
Waaw.
Tey damaa bëgg ñu def feu tey fii.
Tey damaa dañoo war a def feu, xam nga diyo bi ndeysaan Yàlla bëggoon nañ ko mais Yàllaa ko dogalul woon. Tey la ko Yàlla dogal, kon daal dañoo bëgg a ràcc rek daal def ba mu baax, téléspectateur dugg ci numéro bi. Ñu daal déggante ak ñoom, ñu daal ñuy laaj nag son bi ñu bëgg. Ñu daal leen koy may, def clip bu am jom rek daal leen koy jox, réew mi yëngu ndax 12 heures ba 13 heures jàpp naa ne loo jaa ah poñe nga ko de.
Ah, mu ngi noonu, mu ngi noonu, dëgg neexul ndax nee naa leen 14 régions du Sénégal la ñu wax, ah 14 régions du Sénégal ñëpp RDV la ñuy seetaan, rawatina émission bi nga xam ne mooy ziar. Waaye nag damay ziar waa Touba ñi nga xam ne tubaar fakàlla à chaque fois dañuy di dugg. Waa Daaru Marnaan, waa Daaru Minam, waa Daaru Salaam, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, du ma bàyyi kenn. 88 ngay def, nga def 628 15 14 nga mën a dugg bokk ci émission bi. Waaye balaa boobu Aram dama leen di may benn clip. Ami Collé, Ami Collé Dieng. Mu bàkk nabi. Waaye lu am solo. Ah, lu ñu def nag lu dul may leen clip bi, ñëwaat ci plateau bi mën a waxtaan ak yéen. Dëgg neexul, su ko defee rek ñu daal di dem ñëwaat.
À tout de suite.
Ma jóg kañ waaja daa way yónneen ba yónneen fal ko xutbu boroomam. Ma jóg kañ waaja daa way yónneen ba yónneen fal ko xutbu boroomam. Li tax way wi wolof dafa waroon di yaaram, dama yéene gaaya jàngul ñu xam boroom. Ma jóg kañ waaja daa way yónneen ba yónneen fal ko xutbu boroom. Li tax way wi wolof dafa waroon di yaaram, dama yéene gaaya jàngul ñu xam boroom. Muhammad Rasulullah mooy nabi. Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef. Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ma kañ ko te way ko ngir mu dolli may may. Géwal sañ naa wareelu di kañ borooma. Muhammad Rasulullah mooy nabi. Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef. Muhammad Rasulullah mooy nabi. Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef. Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindéef. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ku lay jaay taar na sa xel dem si yónneen, moom mi taaru ba Yàlla yónnee ko sooratu Yaasin yónneen.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Cheikh bi, naka yi tey?
Ñoo ngi nii rek.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax?
Wax sant Yàlla bu wér.
Ayca, noo defa koor gi, noo defa koor bi?
Koor gi mu ngi nii rek.
Mbaa mu ngi neex?
Waaw, mu ngi neex nag.
Te ma laa bàyyi ak sista Aram mu laaj la koor gi.
Waaw, jox, waaw.
Ayca, sista Aram, waxal ak moom.
Allo, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Noo tudd?
Abdoulaye.
Dégguma.
Abdoulaye.
Abdoulaye, noo sant?
Ah.
Sarr.
Waaw.
Yow Sarr Giréem, yow lii moo tax kay loo jaa paas ma la, yow sa sant bi dafa neex. Yow Sarr Giréem, yow sama chéri nga.
Waaw.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Fan nga ñuy woowee?
Kaolack.
Kaolack nangaan. Yow yaa ngi ñuy woowee dëkk bu neex ba tàngul en Lodja?
Non, du tàng.
Kaolack tàngul?
Non, tàngul nag.
Ah, tàngul noonu.
Ayca Abdoulaye Sarr, Sarr gi dem, ñu ngi lay kontaane. Ban son nga bëggoon Allo Dia nga may ko ko?
Ban clip nga bëgg ñu ziaree la ko?
Waaw kay.
Aïda Faye.
Aïda Faye bu Baye.
Ah, loolu dina ma neex.
Waaw.
Yow daal da ngaa bëgg ñu bàkk Baye Niass.
Waaw.
Ah, mbaa yëg nga ne dañ koy bàkk tey?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, incha Allah dinaa la ko jox léegi léegi.
Daa mel moom wóorut de, yow wóoroo, daa mel Abdoulaye Sarr.
Waaw.
Maa ngi lay tooñ tuuti, daa mel ni wóoroo sa voix bi ko dégg xam ni dafa mel ni café jaar na fa de, wala maa juum?
Waaw, da ngaa juum nag.
Man maa tey naan café nii doogee toog ni, mais nag ne ñu ngi lay kontaan di la ziar nag.
Ayca mu ngi noonu, incha Allahu rabi dinañ la may léegi léegi Aïda bu Baye, d'accord. Ayca mu ngi noonu, dem na. Waaye tamit jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ca Medina Baye, rawatina Kaolack, mu ñuy ñaan li nga xamante ne moom mooy Aïda bu Baye, dinaa leen ko may. Waaye tamit fàtte na du ma fàtte waa Kaolack ñi nga xam ne tout le temps aram ñoom dañuy dugg si émission bi di participer, ndax nee nañ ma RDV daal mooy sunu télé.
Mooy sunu télé, mooy télé ñëpp.
Waaw, gis nga.
Tubaarkàlla moo mujjee juddu waaye moo njëkk a baax.
Gis nga.
Tubaarkàlla mi ngi saaj ay programme ni ko ñëpp xaar. Nee naa boo gisee bii xar kanam, gis bii façon, nga xam ne RDV mi ngi ñëw ak doole ma loo jaa. Waaye ziar na da koo firneel. Waaye nag damay ziar ko, di ko ziar Abdoulaye Sarr moom. Kooku sama chéri la, Sarr gi de, maa ngi koy kontaane baax a baax. Di ko wax na nuyul nag waa Kaolack ñëpp, waa kër Medina Baye. Du leen fàtte comme ñaan na fi nag Aïda mu Baye. Ci kanam tuuti nga ko jox. Daa koy bégalee ne képp koo xamante ne rek taalibe Baye Niass la loo jaa.
Dëgg du neex, mu ngi noonu, parce que tamit am na solo. Ñuy fàttale tamit dañoo nekk ci weeru koor. Aram, ñu nekk ci weeru taranga, weeru njëggal, weer boo xamante ne tubaar fakàlla weeru jaamu Yàlla la. Daanaka li des sax mën naa ne li dem moo ëpp li des. Waaye tamit dafa mel ni aram, gars yi am na ñoo xamante ne yaa xam te dañu koor gi jeex de.
Man yaa xam te donc ah loo jaa dama kaa sañ ta wax, waaye man sama genre gii.
Ayca.
Tubaar Nañ ko jël ba pare.
ah mel ne am na ko nekk ci ligne bi. Ayca, salaamaaleykum. Allo. Ayca mu ngi noonu, ayca mu ngi noonu, dem na, mais boo duggaatee ñu jël la. Su ko defee ñu dem seeti Aïda bu Baye bi, ñëwaat ci plateau bi. Ayca ñu dem.
D'accord.
Bàkkal.
Medina Baay, man sama xol mooy Medina Baay, man sama xol mooy Medina Baay, mooy sama xol Medina Baay, man sama xol mooy Medina Baay, way dëkkam nga neel be Medina Baay, Medina Baay, Medina Baay, xoolal jumaa je Medina Baay, Baay Yàlla la tànnal Medina Baram, saa yu ma mere su ma fi duggee man sama xol mooy Medina Baay. I need you in my life. Medina Baay, Medina Baay.
Ayca mu ngi noonu, salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Ayca dafa mel ni daw na de, mu ngi noonu. Ayca 88 la 628 15 14, ñu dem ñëwaat.
Ayca ñu delluwaat.
Waral lii? Kan moo waral lii? Allah, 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 illallah. Alhamdu bañ àndeeg baay, alhamdu bañ àndeeg baay, la ilaha illallah.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah si yaay booy, maa ngi lay ziar.
Allo, waaw.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Naka leeri?
Ñu lay delloo ziar.
Naka leeri?
Ñu ngi fi rek.
Ay ca aram, waxal ak moom.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu. Allo.
Ñu ngi lay fay.
Ci loo leen nekk?
Ñu ngi fi rek.
Baal leen àq ci weeru koor, ñu ngi leen di baal àq. Allo.
Ñu ngi leen di baal.
Yal na nu Yàlla boole jéggal. Foo ni woowee?
Bandia.
Pardon?
Bandia.
Loo lu mu wax?
Est-ce que mën ngaa yokk baat bi tuuti? Daa mel ni koor gi dalaa jàpp.
Koor bi da ko teel a jàpp, waaw. Allo?
Ay la, mu ngi noonu.
Ay ca daa mel daw na, waaw, daw na loo jaar.
Gis nga, mu ngi noonu. Su ko defee rek ngeen wàññi télé yi bu baax a baax a baax, mën ñoo mën a jokkoo ak ñun, parce que mënoo di déglu télé bi ba pare bëgg ñoo déglu. Mu ngi noonu, 88 la 628 15 14. Gars yi ñu ngi may wax ne ligne bi dafa saturé, ñëpp bëgg ziar Aram.
Ñëpp bëgg ziar, tubaarkàlla. Loo jaar, heure bu baax bi la nag, tubaarkàlla, heure bi dafa baax. Nee naa nag émission baax la, technique da koy dégg.
Ay ca, mu ngi noonu.
Tubaarkàlla, macha Allah, ñu jëlaat keneen.
Allo?
Allo?
Allo.
Oui.
Allo.
Oui, delloo ma oui bi may kontaan.
Maa ngi gën a kontaan.
Waaw, da nga su ma nee la oui, danga may delloo oui bi foofu toj. Oui. Wala dangaa woor?
Waaw.
Ci loo nekk?
May sant Yàlla bu baax.
Foo nuy woowee ak noo tudd?
Ndeye Sall, Touba Mbacke.
Touba Mbacke, ñu ngi lay ziar. Mi ngi woote dëkk bu tedd ah, Lodja.
Wala wax loolu.
La delloo ziar bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Noo sant nga ni?
Ñoo la gën a kontaan.
Noo sant?
Sall.
Sall, waaw, loolu dafa neex ta.
Sall, Sall ngaari lom tooro.
Maa la wax loolu.
Ay ca, fan nga may woowee si Touba noonu?
Madiana.
Madiana, yaa ngi Touba Madiana, yaa ngi fu neex waay.
Dëkk Abo Wàdd la, ki ma génn fi dëkkam la. Yow baa woor nga?
Man war naa kay.
Yow ñaat, yow dafa mel ni xale la Lodja. Yow ñaata at nga am ba pare?
Man.
Waa.
15 ans.
Waaw, yow lii nay mën a demee, waaye man sama géntuma nax 15 ans nga am. Yow lu tax nga am jomu koor?
Ay ca, lan nga bëgg ñu ziyaare la ko? Wax ma ban clip nga bëgg ma ziyaare la ko.
Mouhamed Niang.
Mohamed Niang, Masalikul Jinaan wala sant Serigne Salim?
Sagul waay sagul.
Ah, sagul waay sagul, ñu sagu.
Sagu nga.
Ah.
Waaw.
Ah, kon yow sagul, sagul, yow sagul, murid sadix bi sagul ba mu baax. Ba mu bëri doole.
Waxal koo koy kontaanee rek, ñu daal la koy bëggalee léegi. Kan nga koy ziyaare? Kan nga ko ci kan nga koy may clip bi?
Di ziyaare sama papa. Ak sama bàjjenu xol.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Neex na.
Jobe Fall.
D'accord.
Merci beaucoup, dinaa la ko jox léegi léegi, dégg nga.
Waaw baax.
Ayca, mu ngi noonu, merci beaucoup encore une fois.
Merci. Ayca, ma ngoogu Lodja, ñu ngi koy ziar di ko may léegi Mouhamed Niang bi, waaye damay dugg nag Touba càng fa tuuti rek, daal di jaar Mbàkke, daal di fay fekk nag waa Kër Ñaseen yi, di ko may Ndey Anta Ñas, Ndey Anta Thiam, Ibu ak ki nga xamante ne nag moo nekk Ibi Guèye, chéri Moussa Niass, maa ngi koy kontaane baax a baax, di ko may tamit madame Niass, maa ngi koy kontaane, chéri Ndiouga, maa ngi leen koy bégalee baax a baax. Ak ci ziar mi ngi nii, di ko bégalee toute la famille ak képp koo xamante ne nag jamono ji yaa ngi nekk ci région yi, diñu fa bàyyi xel, ñu ngi leen di kontaane baax a baax.
Ayca, dafa mel ne am na ku nekk ci ligne bi, Aram, salaamaaleykum.
Ligne ba saturé.
Maa ngi lay ziar.
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay ziar.
Ça va?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Ko foo may woowee nii actuellement?
Touba.
Touba.
Ah waa Touba neex nan ma, tàng nañ tey ci ligne bi de.
Fan nga may woowee ci Touba yow?
Ndindi.
Touba Ndindi, dëkku sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimul Axlaaq, kenn du moom ci ñun.
Maa la ko wax.
Waaw, gis nga de.
Waaw, foofu dëkku Serigne Sali, Serigne Fallou la.
Waaw.
Ay ca, ziyaara naa la bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka Ndindi, mbaa tàngul rek, mbaa tàngul Ndindi?
Ndindi mooy nii di neex rek.
Ah, man kay xam naa neexu Ndindi ndax dem naa fa, dama fa doon dem.
Waaw, gis nga de.
Aha.
Aram, sama doom day laa bëgg jël kol noonu.
Ay ca, waxal.
D'accord.
Allo, allo.
Oui, ci loo nekk?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm, noo tudd ak foo may woowee?
Maa ngi si jàmm, man la Say.
Say. Say.
Maa fi woote woon démb woon.
Ah d'accord, Say, fàttali ma sant bi, yaa fi woote woon démb.
Guèye.
Noo sant?
Guèye, Guèye.
Ah, Say Guèye Ndioro, yow maa tipo kii loo jaay démb daf maa woo ndeysaan. Dégganteeg man ku baax la. Say, maa ngi lay kontaanee di la wax ne yaa ngi nekk dëkk bu neex muy Ndindi. Waa kër sëñ Abdou Karim yëpp ñu ngi leen di ziar ak sëriñ Abdou Karim di ko tàllal loxo mu ñaanal nu. Léegi ban soo nga bëggoon nu bégalee la ko?
Njóogu Afia.
Njóogu Afia, d'accord. Koo koy bégalee?
Ñëpp rek ci wéyee Njóogu Afia.
Ñëpp nga ziyaare leen ko.
Ñëpp laa koy ziyaare ñëpp.
Mais tey ba kontaan nga ci li ñu def maa ngi loo jaa?
Kontaan naa trop, yaa ngi sàjj ba mbëri jom.
Ah, danoo jéem nii rek loo jaa gis nga fi mu génn moom it. Ak a soxor kele. Bëgguma sa jikko.
Li ngeen sàjj amatu fi.
Merci beaucoup Say Gueye Ndiora.
Ok, baax na.
Merci beaucoup, ziar delloo na ziar baree bari.
Ay ca mu ngi noonu, merci beaucoup, di la wax bonne journée aussi. Ay ca mu ngi noonu, su ko defee rek ñu daal di dem seeti Aram ki nga xamante ne tubaar fakàlla Sénégal koy bakk, ah, Masalikul Jinaan. Xam ngeen ne tubaar fakàlla Mouhamed Niang kenn du moom si ñun. Ñu dem ñu bàkk ko.
Mouhamed Niang ngi noonu. Masalikul.
Ndamal julit yaa ngi, sagub murit yaa ngi, Ndakaaru yaa am saas, musal na laak say taas, fu Bamba jaar ñuy raas, barkem baraw nay xaas, ba saxaar ga dekkee Ndar, jawal Dakar ci nar, ndigal sabab nay tooñ, liggéey ba jot na waay, alxames la raay bi teer, keroog la woor ci leer, keroog ba janti soo la aksi li ti soo, mu bëggoon a jàpp ak naan, juleeg fanaan ci njaam, ne suut la ndaw li ñëw, mu wuyul sëriñ bi yow, ñu jël dugal cib néeg bu bon te xeeñ cam lii, xasaw lëndëm bari jam, mu boole xiif tey muñ, nangub dogal tey sant. Cheikh Bamba moo moom ngor, wa bi tutuxi laylati bi sexri mooy waaji isa zakartu salikal mabita Yàlla fay. Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas, ba Yàlla mi tegee njaayam ma kenn jëndul, moroomante woo borom Masalikul Jinaan, moroomante woo borom Masalikul Jinaan. Jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram, yonent beeg saaba yi ahlul badar, wali yu xutbu yi murit yi ñépp a ngi, deseetul payoor ku am yaa ko teral, deseetul payoor ku am yaa ko teral. Acanta war Ndakaaru Mbàkkiyu sagul, jëriñ ju mat nga saf nga Cheikh yoon doxal.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui, yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi appart de.
Allo. Aram, waxal ak moom.
Allo, oui maman. Allo maman. Oui. Ñu ngi lay ziar maman. Ay ca maman, foo ñuy woowee? Allo.
Allo.
Oui maman, foo ñuy woowee?
Maa ngi woowee Yaraax.
Yaraax.
Waaw.
Ñu ngi siyaar waa Yaraax bu baax a baax. Noo tudd?
Maam Jaara.
Maam Jaara nan?
Maam Jaara Fall.
Waaw, yow loolu neex na. Pourquoi man sama série tey taamu ligne bi ni Saara Giréem di woote nii rek?
Ah waaw.
Maam Jaara Sarr, kontaane naa la di la ziar. Loo jaar waxal ak Maam Jaara.
Maam Jaara Bousso Mbàkke borom Poroxaan.
Yàlla yaa koy ziar.
Ay ci ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Mbaa yëg nga ne émission bi ziyaare naa la ko yow Maam Jaara.
Ah waaw.
Waaw.
Ah. Est-ce que doo déplacé wu tuuti? Dafa mel ne réseau bi mooy xaw a dagg.
Xam naa ci réseau bi la.
Ayca, mu ngi noonu. Ma ne mbaa yëg nga ne bëgg naa ci yow bu baax a baax.
Déggante bi allo Dia dafa mel neexul de.
Ayca, mu ngi noonu, ñu bàkkaat, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Mouhamed Niang su dafa
Ayca, mu ngi noonu, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu yëngu, ñu yëngu, ñu yëngu.
Waaw, réussir nga yow, gañe indi ndam, kenn déggul soso. Yow rek a sañ ci ñun sunu ru yépp yaay borom.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu war Ahmadul Xadim.
May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi, ba jox la alwaraa ngi yërëm ñépp jàlle noo.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu war Ahmadul Xadim.
18 safar waree fu murit baa ngi nii jëfal. Magal ko war na doore ginaar baaba ci bugaleem.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi lee, du réew yi ñu war Ahmadul Xadim.
Li lee fi gën ci bis bu ñu lay sant yow murit. Kuy wàlli sab tëggul bi le bis rekk a cin kësal.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu war Ahmadul Xadim.
Baneexu bis ba waa safara ngay yëgub teral. Ñoon aajana ngi sant ndoleen laa ngi cey safar.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle.
Ayca, mu ngi noonu, émission
Loo jaay xool fu ma ko jàpp, loo jaay xoolal, xoolal lii, xoolal lii.
Salaamaaleykum, am na ko ne ci ligne bi. Allo, allo, allo.
Allo.
Maa ngi lay ziar, yaay booy.
Waaw, ñoo ngi doon ziar.
Ayca, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la bàyyi ak Sista Aram.
Allo.
Allo, waaw.
Ata xalatu xol, maa ngi lay kontaane.
Waaw.
Di la ziar bu baax a baax ak émission ba kontaan nga.
Kontaan naa lu bëri waay.
Ambiance bi ñu fi gis neex na la rek ci koor gi nii.
Neex na ma trop.
Est-ce que doo wàññi télé bi? Wàññi télé bi parce que ñu ngi déggaat retour bi si sunu nopp yi.
Allo, noo tudd?
Aada Gueye.
Nan Aada?
Aada Gueye.
Aada Gueye Gueye Ndioro, foo ni woowee?
Louga.
Touba.
Louga, Louga.
Ah, Louga, Louga loo ah. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax Adama. Ban song nga bëggoon? Allo.
Tarba.
Tarba Mbaye nga bëggoon.
Waaw.
D'accord, dina la ko may léegi. Nu mu tudd sax, Ndioba.
Waaw, borom Louga.
Allo.
Allo, waaw.
Man dina la may léegi Tarba Mbaye nga kontaane ku ko ziare.
Waaw, man koy ziare sama papa. Ak sama goro yu baax.
D'accord.
Déggal loolu.
Ak sama séer yu baax.
Ay waay.
Waaw, loolu neex na de.
Ah.
Ah, cëm.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Yow ñu ngi koy ziare, ñëpp am jom.
Waaw, maa ngi koy ziare ñëpp nag.
D'accord.
Ok, merci.
Merci beaucoup, ñu ngi koy kontaane baax a baax Guèye Ndior depuis Louga. Ñu ngi kontaane képp koo xamante ne rek jamono ji yaa ngi bàyyi xel émission GA, 12h la ba 13h la. Loo jaa laa ci àndal émission bi jax ñu def GA rom daal neex, ñu ngi leen kontaane ah loo jaa.
Waaw, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu fàttaliwaat ne Aram dañoo nekk ci dëkk boo xam ne tubaar fakal la. Mbas mi dafay wàcc. Waaye tamit mbas mi fi wàccee du ñu def lu dul sensibiliser, ndax sensibiliser rek lañ mën. Bu doon suñu poste mën na, dañuy daal di ñëw, waaye comme ñun sunu Aïcha, mu ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, Diallo Jéeri.
Ah waaw, kooku daa mel ne Xadi Sàll la de.
Xadi mu Serigne Saliou.
Waaw, kenn du moom ci man, kenn du moom.
Yow namm naa la de.
Barki Serigne Saliou, maa la gën a namm yow.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant rek, sant rek, sant rek.
Maa ngi lay ziar de.
Ayca, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax Sall sa
Waaw, di ziar si sa Aram moom nga dendal.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ayca, mu ngi noonu si Aram.
Maa ngi lay delloo ziar. Noo tudd?
Xadi bu Serigne Saliou.
Ah, tubaarkàlla, yow ndekete yow dangaa bëgg li yow.
Waaw.
Mu Serigne Saliou ndax ndaxee sa bopp noonu. Kontaane nan la.
Maa Xadi.
Waaw, loo jaar.
Mbaa yaa ngi tane bu baax?
Waaw, alhamdulilah, sant naa Serigne Saliou bu wér.
Waaye Yàlla na sant yàgg, waaye kooku ko jar a sant la.
Allahu amin. Mais wuy ma, tey sama mag moo xewle de.
Kan moo xewle noonu? Kan la? Wax ma ko.
Karim ma xewle, borom la fe.
Ah, Abdoul Karim, kooku sama waay la, sama jumeau la, kooku sama jumeau la.
Ñaanal rek, kooku sama mag la.
Ah.
Naan ko lu mu dund doyul. Yow daal loo fi animé rek ziyaaral ma ko Baye Karim.
Non, dama koy ziar, kooku sama waay la.
Mais dégg naa, dégg nga.
Ah, maa la wax loolu, maa la gën a kontaan.
Waaye loo fi andi rek joxal ma ko, dégg nga.
Amul benn problème, amul benn problème, incha Allah.
Mais si saaram ne ko bëgg naa ko bu baax a baax.
Maa ngi lay gën a ziar lu bare bare, sama tippoo nga. Amin waay, amin waay.
Ok, merci.
Xanaa xamoo baax bu ko nit déggee rek ci voix bi wala ci kanam da ci xam kii, da nga koy xool xam dafa baax.
Waaw, mu ngi noonu, kooku Xadi la, sama xarit la, sama lépp la, borom Lamsaar.
Ndeysaan.
Xam nga ne moom tubaarkàlla moom ba émission bi commencé ba léegi tubaar fa la, chaque instant mu dugg.
Bilaay.
Du ñu def lu dul souhaiter sunu xarit boobu nga xamante ne ni suma frère la, suma jumeau la. Kooku du Abdou Karim, Abdou Karim, donc voilà, borom poste Thiaroye, maa ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit di la wax happy birthday, ah, di la wax longue vie, santé, prospérité, beaucoup de succès. Maa ngi la koy ñaanal, Yàlla na la Yàlla defal tawféex, ah, defal la jàmm ju sax, sutura bu law, dund bu am tawféex ci zaahir, ci baatin. Aca, mu ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi.
Allo. Allo, oui, sëñ bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi doon la ziar bu wér wér kay.
Ci loo nekk ak fan nga ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Ndangal ma.
Nangal ma.
Waaw, Ndangal ma, waaw.
Ñu ngi leen di ziar baax a baax waa Nangal ma. Noo tudd ak noo sant?
Waaw, dëkk bu naan Talla nekk Ndangal ma. Dëkk bu naan Talla nekk Ndangal ma.
Yëkkatil baat bi tuuti.
Yëkkatil tuuti.
Ana commune Ndangal ma.
Ci biir Nangal ma.
Waaw.
Noo tudd?
Samba Tambédou.
Samba Kandiru.
Waaw.
D'accord Samba, ñu ngi lay kontaane, di la ziar bu baax a baax, di la wax ban son nga bëggoon, ban clip nga bëggoon nu may la ko.
Sadibou Samb.
Sat bu Samb.
Waaw.
D'accord, dina la ko may. Kooku ziare?
Sama yaay ak sama papa.
Ndeysaan, ak kan?
Ak waa kër gi yëpp kay, ak sama mag.
D'accord, kontaan na. Noo gisee nag ziar suñu pello maag loo jaa?
Waaw, lépp jàmm kay.
Kontaan ngeen rek.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Boo leen kontaanee dañuy bég loo jaa wuy loolu.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar.
Ñu ngi leen doon ziar bu wér wér.
Waaye di ziar tamit képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ci diwaanu Ndangal ma, nee ko mag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, dëgg la, yéen ñu ngi leen di doon ziar bu baax a baax.
Waaw, incha Allah. Kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax, tubarkàlla.
Sama xarit.
Ñoo la gën a kontaan bu baax a baax a baax.
Allo.
Ayca.
Allo, maa ngi lay dégg. Noo leen dundee foofu Covid beeg feebar beeg yooyu ca Nangal ma?
Ah, xanaa kii rek di moytu rek.
Di maytu rek.
Waaw, lépp lu ñu tere rek ñu bàyyi ko.
Di takk masque yi, di yor gel yeeg yooyu.
Waaw, loolu rek lañ ko dundee de.
D'accord, loolu moom bu ñu ko defee rek yaakaar naa ne loo jaa feebar bi dina fi gaaw jógee, ah. Ñu ngi lay kontaane baax baax, nga wax nu nga nuyu waa Nangal ma yëpp, ah.
Kontaan bu baax a baax de.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Ayca, mu ngi noonu Sista Aram, comme ni ma ko waxee rek, Abdoul Karim dama koy daal di may son bi nga xam ne tubaar fakàlla mooy Njoogu Mbay, Njoogu Afia.
Njoogu Afia.
Donc voilà, duñ ko koy jaglele, waaye tamit di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér gu yaram. Abdou Karim ku baax la, waaye nag happy birthday de la part de Khady Sall, de la part de waa kër Karim bi yëpp fi ma bokk. Mu ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum, ligne bee saturé. Mu ngi noonu.
Saturé noo def mu saturé tamit aca tam.
Allo.
Wàññi nu télé bi rek, yow moom di waaye dugg. Gis na ni may déggaatee sama bopp.
Allo. Ay ca dem na, bu ko defee tubaar fakal la ñu daal di dem rek seeti Njoogu Afia.
D'accord.
Ay ca mu ngi noonu, ma ziyaare ko Abdou Karim rek, mu ngi noonu. Ay ca.
Mooy génn jigéen gu am màggal Maam Jaara Buso. Jigéen ñi war nañu laa roy Maam Jaara Buso. Te góor ñi war nañu laa way Maam Jaara Buso. Poroxaan dañ koy waajal
Maam Jaara Buso.
Mooy génn jigéen ju am magal
Maam Jaara Buso.
Jigéen ñi war nañu laa roy
Maam Jaara Buso.
Te góor ñi war nañu laa way
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam.
Mësa julli te jàppul, mësa werd te ñaanul, Tuubal daa di war këram buubal. Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, tekki say takkaay di ko jox ba boo juree mu di yaaram. Soxna Jaara mas nay jël aw semiñ di xar gaalam, teke booba tey bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam. Xam naa ni mel ni moom sax yombul, waaye jàppal tawa bàyyi baax soo koy roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Buso ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Seynabu Njaay ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Soxna Anta Njaay ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Soxna Faat Jaxate ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Awa Buso ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Ami Mbàkke référence ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Awa Fay ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Yaay Jaal Jaañ ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Soxna Baali Muntaxa ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Mbàkke mu Sëriñ Afe Mbàkke, Soxna Rama Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke, ibnu Sëriñ Saam, ibnu Sëriñ Moodu Ibrahima Xawa Ñang, Maam Maaram mi jur Maam Bala Aysa, yaay sëtu Sëriñ Saam Dullo. Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, Soxna Faatu Faal Lamp, Maam Jaara doy nga ndam. Maam Jaara, Soxna Jaara, Maam Jaara, Soxna Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Maam Jaara doy nga ndam. Sëriñ Xaadim Mbàkke.
Loo jaa.
Ay ca loolu neex na de.
Loo jaa, xam man aw ma entraînement.
Ah.
Bu na Yàlla aw ma entraînement de.
Lu tax?
Ni ma gisee fi mu toll nii, man damaa bëgg a toog demi daal nii wala ma indi see teg ko nii.
Lu tax?
Aw ma entraînement.
Ah, xanaa kon da ngay naan ndox.
Eh, fecc gi te entraîné ma ko.
Am na ko nekk ci ligne bi, salaamaaleykum.
C'est vrai, c'est vrai, billaay.
Allo, allo. Dafa mel ni daw na de.
Daw na na keneen.
Ayca daw na mais Aram.
Keneen duggaat ci 88 15 628 15 14 ans.
Aram.
Loo jaa.
Aram, dama lay mujjee jox ndox de.
Xoolal loo jaa, man kii dina ma jox ndox.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti tamit? Allo. Ayca dafa mel ni daw na, mu ngi noonu. Su ko defee rek ngeen wàññi télé bi, mën a jokkoo ak ñun, parce que boo taalee télé bi, comme ni ma koy faral di waxee, bëgg a dégg, bëgg ñoo dégg, bëgg a dégg sa bopp.
Munu ne.
Day xaw a compliqué. Da ngeen di wàññi télé bi, su ko defee bu ngeen déggee mën a waxtaan ak ñun. Mais Aram.
Su ma fi jógee damay entraînement.
Tubaarkàlla, ma ne xam naa dama lay mujjee jox ndox nga dog.
Waaye bilaay moom ko joxee dama neex de. Jox ma, jox ma, garaawut, Yàlla du ma def dara.
Ah, kon baax na, kon baax na, mu ngi noonu.
Damaa mara naan de, damaa mara naan, ngeen jéggal ma ndox mu sedd guy.
Ay ca mu ngi noonu.
Ngeen jéggal ma de.
Ay ca mu ngi noonu, émission bi toll nu nu mel, mu ngi noonu. Tubaar fakàlla la, xam ngeen ne ziar moom benn émission la ci émission yi, mu ngi noonu. Su ko defee rek ngeen mën a dugg ci 88 628 15 14, ngeen mën a dugg rek, mën a bokk ci émission bi, mën a participer. Waaye tamit dañuy fàttali rek, maa ngi ko doon wax sànq, dañoo nekk ci dëkk, réew moo xamante ne ni mbas mi dafay am doole.
Dafay am doole.
Ah, tubaar fakàlla la, ndax nee naa leen ñun suñu poos bu jote woon ñu def ko.
Dëgg la.
Waaye tubaar fakàlla la suñu gémmiñ la ñu am, maanaam sensibiliser rek lañ mën.
Nan mën.
Su ko defee ñu respecté li nga xamante ne ni moom la ñu waa kër docteur digal.
Digal.
Moom la ñu gouvernement bi digal.
Billaahi.
Métti na nag, waaye nag dañ ko muñ. Ndax nee naa leen, xam naa ne li ñu weesu moom moo ëpp foofu li des.
Li des, Yàlla nañu ci Yàlla defal jàmm. Ñi jot a ñi seen bakkan jot a rot, ñu ngi leen jaal ñoom ñëpp seen mbokk, waaye di ñaan Yàlla yal na fi yam. Ñi feebar nag ba sonn, Yàlla na Yàlla yëkkati, ak ñi fa nekk ñëpp, Yàlla na Yàlla yëkkati. Moo tax loo jaa saa suñuy nuyoo dañuy ñaanal ñëpp ñi feebar. Moo tax nag ak feebar bii nga xamante mu ne Covid 19 wër na àdduna, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yëkkati. Ñi ko amagul, Yàlla buñ ko am, ñi ko am nag, Yàlla na Yàlla yëkkati ci daraje Seydina Mohamed.
Amiin, amiin.
Nekk nañ ci weer woo xam ne weer bu tedd la, weer bu sedd la. Ñu ngi ci waaj a génn, ñu ngi ñaan Yàlla nag bu weer bi di génn mu àndaale nag ak feebar bi.
Est-ce que Est-ce que xam nga ne.
génn.
Allo.
Allo, dafa allo, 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 oui.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, naa def.
Maa ngi sant bu baax. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ay woote Fass Kaolack.
Kaolack nga may wooyee, tur bi lan la?
Fass Kaolack, Fass Kaolack, Ndumbe Sey.
Ndumbe Sey, Fass Kaolack.
Ndumbe Sey.
Ndumbe Sey la wax.
Ndumbe lan, soxna si?
Jeng, Jeng.
Jeng ah.
Jeng Saala, Jeng Saala.
Jeng Saala way ndeer wala Jigéen.
Jeng Saala way ndeer. Ñu ngi sant bu baax.
Yow Jeng Saala way ndeer wala Jeng Saala coro ma jigéen?
Waa kay, coro ma jigéen.
Ay tubaarkaal, li moo tax ma am jom. Nga xool rek xam dafa am jom.
Waaw.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi leen di déggee nag.
Kontaan nga?
Ñu ngi lay ziar bu baax yow it.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax.
Allo. Ñu ngi lay kontaanee Jeng Saala, ban son, ban clip nga bëggoon nu may la ko?
Ah, loolee ma jox rek.
Yow daal ndeysaan dañu ko teel a yombala moom, lu ñu ko may rek mu yóbbu ngéwél moom xam naa. Ci ziara léegi koo koy ziare.
Déglul, déglul li, déglul li, déglul li. Wuyul, mbaa yaa ngi koy déglu?
Kontaan na.
Mbaa yaa ngi déglu gone gi?
Ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que yaa ngi koy dégg? Neex na la.
Borom doole Yàlla xamul leen da leen di rey ndax moom mooy buur Yàlla.
Ayca. Kenn du moom si ñun.
Maa la ko wax.
Cheikh Saad Bouh nee na.
Ndeysaan.
Xaala Seexuna.
Ndeysaan.
Cheikh Saadu Labi doomi Seexina.
Ayca, wax ma kan ak kan nga koy may, wax ma kan ak kan nga koy jox. Ayca, daw na, mu ngi noonu, waaye aram dañ ko koy daal di jox ndax nee na leen Saad bu Samb. Nee na Yàlla mooy lépp.
Mooy lépp.
Mooy maa fi samaawaati wa maa fil ardi.
Mooy kenn.
Kenn du sunu borom. Moo ñu sàkk. Moo ñu sàkk, moo ñu bind. Moo ñu moom, waaye moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Kon nañ ko ñaan rek mbas mi dem. Ayca, allo, salaamaaleykum.
Ku ma tooñ boo ma jéggaloo ma baal la. Allo.
Wax la ak moom.
Allo, oui.
Ayca, dem na.
Daa mel daw na, waaw.
Dem na, dem na, tuwaar fakal la. Ah, su ko defee Jean, ñu daal di dem seeti Saad bu Samb boobu, am na solo de. Ah.
Jean, balaa loo jaa, balaa maa may nag Saad bu Samb bi, xam nga jamono ji fi mu toll ñëpp a ngi seetaan RDV.
Maa la wax loolu.
Ak émission GR bi, yaakaar naa ne kontaan ngeen. Waaye dama koy bégalee rek sama yaay ji ñu koy woowee nag Ami Jonn. Jonn may sa, ñu ngi lay bégee di la teg nag nuyoo bi ci turu famille, toute la famille Sarr ak Jonn, ñu ngi leen koy may baax a baax. Di ko may nag Sophie Touré, Touré Mani Mori, maa ngi la koy may madame Touré. May naa la ko depuis Zac Mbao, maa ngi lay kontaane, nuyu ma maman Ndoumbé ak maman Soda. Di ko may ñëpp ci kanam tuuti nag ñëwaat nag daal taxee ñeneen ñi.
Maa la wax loolu, dëgg neexul.
Waaw, ziar leen am jom.
Waaw, mu ngi noonu, tubaar fakal la. Dañ koy daal di may képp koo xam ne rek xaadir la. Képp koo xam ne xaadir la, rawatina ñi nga xamante ñoom ñoo nekk fële ca Ndiassane. Ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu, Saad bu Samb bi nag dañ koy dagleel, dañ koy daal di jagleel ñëpp ndax way na ci sunu borom. Ndax nee naa leen Yàlla loo ko mënti ñaan rek mu daal la koy may. Mooy maa fi samawaati wa maa fil ardi. Laaxu buri dafa bëri tur nag. Waaye nañ ko ñaan rek. Su ko defee mbas mi dem, xaalis bi ñëw te aram. Man damaa gëm ne bu mbas mi jeexee, tubaar kàlla, réew mi neex.
Réew mi yëngu.
Maa la wax loolu.
Damaa am stress man ni ma gisee nii sax, maay bu feebar jeexee ci kàttan suñu borom. Te gëm naa ne dina jeex, Yàlla suñu borom ñu ngi koy ñaan te dina jeexal feebar bi, ñu delluwaat ci leneen. Waaye su boobaa loo jaa nga xam ne lépp dëgg la, nga xam ne RDV nag tubaarkàlla laf cat rek, laf cat ñi ngi dikk nànk, laf cat rek. Xam nga bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg. Sénégal na nekk, ah, pis bët Sénégal na nekk, mais amul problème, lépp dina neex.
Incha Allah.
Ay ci di ko bégalee nag Yande depuis Grand Yoff, maa ngi koy bégalee moom it bu baax a baax. Di ko may ak Khady Ndiaye, sama doomu ndey la. Yaayam Ndiaye nga ñu ngi ko woowee Ndeye Mariam Diouf, sama doom ndey la, sama lépp la. Maa nga kontaan di ko bégalee tamit Banne, di ko ziyaare, di ko ziyaare tamit madame To Niass, madame Sow, Mame Bousso, Seynabou Touré, ñu ñëpp maa ngi koy ziyaare, ah. Di ko ziyaare Ibrahima Sy ak Buri Gaye. Ay ca mangoogu nag.
Ay ca mu ngi noonu sax, bu baaxee rek ñu dem seeti ko Saad bu Samb, kenn du moom ci ñun. Tubaarkàlla, maa la wax loolu.
Xanaa xamuleen ni Yàlla moo aay ci sëriñ yi, Yàlla moo aay ci buur yi, borom doole yi Yàlla xamul leen da leen di rey ndax moom mooy buur Yàlla. Cheikh Saad Bouh nee na xaala Seexuna Cheikh Saadu Labi doomi Seexina Cheikh Mamad Fadal nee na zabit imaani ya haribal faraji ya man ahata ilmo bi tazraji wa bil yaqini zabit al imani Saad bu nee na bi xaqi zaatika wa bil qur'ani wala tughayir rabbana li izzati in faraqat ruya wa ni'wati iza labibu ya latif qad fin fa'afini ya rabbana min al fitan wal qabru la yadumuni ya nafiun.
إلا بود ما يراه راجع أو سي جوابا بسرور ربنا لدى سؤال الملكين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Yàlla yaa nu moom, buur bee ñu defar, Yàlla kenn la, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du nu dégg, Yàlla yaaw yaa nu moom. La ilaha illallah. Lu la neex nga def ci ñun te kenn du ni dee. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla yaa nu moom, yaa nu moom, yow yaa nu defar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu ma gën a jooyloo ca Karbala, xale yu ndaw ya nañu rey doy na waar. Loolu yàgg na. Lu ma gën a jooyloo ca toolu Karbala, gone yu ndaw ya dee nañ ca Marwa. La ilaha illallah. Lu ma gën a jooyloo àllu Karbala, waa Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ga dañ leen a rey ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala, ca Karbala. Ba ñu demee toolu Karbala, Sidina Waseynu moom njabootam ku sew.
Tubaarfakàlla, xam nga ne lii dafa neex, la muy bàkk am na, la muy bàkk am na. Mu ngi noonu, wax naa la ko léegi-léegi, day bàkk ki nga xamante ne moom mooy Yàlla. Nee na képp koo xam ne ku ñu bind rek sunu borom la. Waaye nag Aram, lii nag dama koy daal di jaglelee sama doom, sama xarit. Ah, kenn du moom ci man, Eva Sy. Nga xam ne Dafa bëgg sat bu sàmm ba mu jeex.
Eva Sy, waaw. Ak a baax.
Waaw, donc nag li ñu naan li duuf si nag li xajul ci cin li. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo. Looy wax fans yi ak téléspectateurs rek waa RDV.
waaw Téléspectateurs yi, dëkk bi yëngu na, réew mi yëngu na, mais tey koor gi saf na, allo Dia, koor gi saf na, poñe na ma, mais amul problème. Ay ci ma ngoogu nag di wax nag lu neex du doy, waaye da daal ci xol yi rek, ci xol yi lay daal di dugg ba beneen yoon. Ci kàttanu suñu borom. Xam naa rendez-vous nag demee na leen wax, waaye nag ñu ngi waa béggewaat ñëpp. Ñu ngi ziaraat ñëpp, di leen wax ci nag kontaan nañ ci yéen, gis nañ woote yi, waaye ñu dugg ak ñu dugg ñëpp ñu ngi leen di kontaane. Di bégg nag ci ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi suñu page Facebook, ah, RDV Sénégal. Actuellement émission ba mu ngi ko loon fa, mi ngi doon dox. Soo leen paree ngeen def maximum de partage, réew mi gis ko, réew mi yëngu, ndax xam naa ne programme yi ñëw dina neex. Waaye li ko mel ne Rodia, ñu jox leen rendez-vous ba demee rek incha Allah, même heure, même télévision, RDV.
Ayca, mu ngi noonu, tubaar fakkaal la, am na solo li nga tàggatoo, am na doole, am na solo bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu, su ko defee rek ñu jaar fi ñu doon jaar rek. Su ko defee léegi ngeen gisati nii, gis ngeen ko, Adama Diédhiou tout le temps, borom marque Aga 3, mu ngi noonu, sama doomu ndey, sama xarit Adama Diédhiou nekk fee ci Yëmbal. Ah, tubaar fakkaal la, muy xale ciseau, mooy koo xamante ne tubaar fakkaal la, ñaw rek lay def. Numéro ma ngi noonu ci suuf. Ah, boo leen ko xoolee rek di ngeen ko gis, 77 la, 666 62 91. Composé woote, ñu daal di lay defal spécial Korité bu toj, boo xam ne du am fenn. Waaw, su ko defee nag ñu daal di dig def dig daje rek ba suba incha Allah. Waaye suba dama am invité de marque la am suba, maa leen ko diggoon, ndax nee naa chaque jeudi damay def invité boo xamante ne spécial la. Bu subaa rek ñu bàkk yonent bi, bàkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa réew mi. Waaye su ko defee rek ñu wax leen ne coowal cin du matt mi du ndox mi, waaye ki xam bi woon matt yi la neexul ba neexul, waaye coow lu fii lay xewee ci RDV. Mu ngi noonu, su ko defee ñu bàyyi leen nag ki nga xam ne mooy Sadbou Samb, ah, kooku di doom ci Mbaye Ndiaye Samb, di mag ci ki nga xam ne tubaar fakkaala mooy Mohamed Fadal Samb. Kon ñu bàyyi ko rek mu bàkk, ma may ko sama doom Eva Sy.
Ay ca ngoogu kontaan nan.
Ah, dëgg neexul.
Di yóbbu laa kër yeneen ngir ñu naan ca ndox ma.
Fitiya sànni ko mu dal ca buusu Abbas ma ndox ma tuuroo waa kër Rasulillah.
Ma way ki jara way kookoy ayaarul alamin tey ma di la way man ñoo Makka baax na doomi Abdallah ak Aminatu sama géer. Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah, Cheikh Saad Bouh way na laak Mam Bamba, Mam Maodo way na la tey jii ma roy ci ñoom ma di la way ndax sama géer nga. Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah, yonent yi njëkkoon a ñëw, nabi yaay seen sang, yow yaa di gën gi naas loo nga yéeféer yaa ba lislam am ko le sama géer. Maami Seex Alfa Xayda doomi Seex Saadu Sibe Aydara nabil waay di way te wayoo yonen bilaa i way wa deena tey ma way Rasulallah mi ma tudde tey sama géer. Waaw waaw, laa ilaaha illallah. Ya Rasulallah, dinaa la way xayru naasi dinaa xayru naasi dinaa nabi dinaa la delloo njukkal ndax sama jëmm ji nabi yaa ko waral baayu xaasime sama géer. Waaw waaw, laa ilaaha illallah. Muhammad Rasulallah dinaa la xayru naasi dinaa xayru naasi dinaa nabi dinaa la delloo njukkal ndax sama jëmm ji nabi yaa ko waral baayu xaasime suma géer. Maami Seex Taalibu ya doon soxna yaay inde jee sang nga Seex Saadu nee na wa rasuulil wara.
Allahu akbar.
Yu leen ñu dem Medina Baay.
Bismilaay tey ma bàkk njaag.
Tubul xaafi soppay Sëñ Babacar.
Seetlu ak mu jëm fu mu jëm day torop nga raw ko ci.